Chambre xanaa fii ay locataire rek fi dëkk.
Yemal sa bët. Si fii dong nga yemagul, da ngaa duggul fee.
Ay kii la gën naa seetaan télé.
Yow fii kii bi la rek. Entrée bi rek la di.
Fatou Kiné, gis naa li nga ko doon defal lépp ci lu baax ba ci kër gi nga doon defee sa xaalis, donc lu bon taxula woon jóg quoi. Mais nag ger yi moom ah noonu lañ mel. Am leen di lebal lu baax, ñu fayal lu bon quoi.
Xam nga yow salopard.
Lan laa def?
Ah, def lu demee nga ba pare dem.
Damaa rey nit.
Reyoo nit.
Lan laa def?
Xamoo loo def.
Lan?
Xamoo loo def.
Eh, du jikko jamono la.
Eh, lii boo ko maintenir rek, xam nga ci ñan ngay bokk. Am jëkkër am far.
Moo loolu day dara.
Déggoo ma de, dugguma. Te sama yoon nekku ci nga ëmbal ko nga ñàkk koo ëmbal. Lijjantiwuma ko. Na njëkk tey na mujj tey ngay yóbbante naan nañ naa ci jot, dégg nga.
Lijjantil ma kër gi ba mu ne kocc ni korek, kenn bañul doxaanante, waaye ngeen yem ci benn góor, waaye góor ñi baraj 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 dugg nu mu leen neexee ah.
Bon, de ce fait nag mooy ma war la jox conseil. Boo mënee xool leneen, si c'est possible, bu fekkee nootuñu la nga xool leneen.
Yow laay, man maa yor extrait de naissance am. Yaay mën na ko dénk. Pour man rek.
Moo tax nga daw ba nekk taay fii doog a ñëw.
Dangaa bëgg nit ñi xamal la loolu nga bëgg. Bu maa ngi yow sëy nañu ay at, dangaa fàtte lool. Fu ne dem naa fa pour nga bind, danga koo fàtte. Mujj gi ci Fodé laa mujje. Ba ma demee ba sonn laa jël sëy bi bagate ko teg ko nële abal la.
Ndax sa nijaay doxaan rek la mën, day doxaan rek. Kon bi daal xale bu sol zipp lay bañ a gis. Joxuma sama gëdd benn yoon.
Moom kañ la mel noonu?
Ah, léegi dafa changé di.
Te gis nga sama umpaañ mi ma gis sadik na sadik goo xam ne soo moytul dina la dëj ci paanu xeme sa lépp yàqu.
Dégguma.
Xam naa la wax naa dama lay wax.
Xam nga yow la ngaa